Benn waay tàggu na ak njabootam dem bitim réew ngir wuti wërsëg wu mu leen mën a dundalee. Bàyyi na fi soxnaam ak ñetti doomam. Njaboot gi bëgg seen baay lool ba gëme wuñ ko. Ba seen baay yeggee, mu yónnee leen leetar bu njëkk ngir wax leen ci lim nekk, yónnee leen xaalis tuut lu ñu mën a dundee. Njaboot gi kontaan lool bi ñu jotee leetar bi, ndax jot nañ leetar bi nga xam ne mi ngi jógee ci ki ñu gën a bëgg ci àdduna, muy seen baay. Xale yi jël leetar bi def ko ci buwaat bu rafet. Bis bu jot ñu fompaat leetar bi, fóon ko, def ko parfum, ndax kontaan gu ñu kontaan ci seen baay. Noonu lañ def mboolem leetar bu leen seen baay yónnee rek, dañu koy denc ca buwaat bi, di ko fóon ak di ko fomp ko fompaat, ndax bëgg gu ñu bëgg seen baay. Jamonoy dox lu yàgg, seen baay ñibbi siwaat ci kër gi ngir seet si njaboot gi, waaye mu fekk fi benn doomam bu góor dong. Mu laaj ko ni ko: "Waaw, an sa yaay?" Xale bu góor bi ni ko: "Sama yaay dafa génn àdduna ci feebar bu metti bu ko daloon, te bam ko dalee kat booba yoruñu woon benn xaalis buñ ko fajee, noonu la ñàkkee bakkanam." Baay ji ni ko: "Waaw, xanaa liiru leetar bu njëkk bi ma leen bind, ndax defoon naa ci xaalis ngir ngeen dund ci, toppatoo ci kër gi?" Mu ne ko: "Déedéet, liiruñu ko dey." Baay ji jaaxle lool, waaye ni ko: "An sa rakk ji Babacar?" Mu ne ko: "Babacar day dañu ko jàpp tëj ko kaso diirub 10 at. Li ko waral mooy bi sama yaay génne àdduna, ragalatul kenn, dafa am ay àndandoo yu bon, ñooñu lañ jàpp ci yàmba ba mujj gi dañ ko tëj kaso." Baay ji ne ko: "Xanaa liirul leetar bi ma ko yónnee moom? Ndax nee naa ko leetar bi am na xaalis, na ko jël jënd ci billet, ñëw fekk ma fii ma nekk, ndax am na liggéey bu bari." Mu ne ko: "Liiruñu leetar bi de bàyyi, wax dëgg Yàlla." Mu ne ko: "An sa rakk bu jigéen bi Salimata?" Mu ne ko: "Salimata day kan ko doon tere la mujj sëyal, ndax ba sama yaay génne àdduna ragalatul kenn, te kooko day mandi di ko dóor subaak ngoon, guddeeg bëccëg, sëy bu metti lay dund bàyyi." Mu ni ko: "Xanaa moom liirul leetaram? Ndax newoon naa ko bu àdduna yàgg mukk ba mu sëy ak diw, ndax diw xam nañ ko ci mën a toroxal jigéen ak bon." Mu ne ko: "Déedéet bàyyi, leetar boo ñu mas a yónnee dañ koo denc ci buwaat pee ca saal ba, di ko fomp ak di ko foon bis bu jot, ndax bëgg gu ñu la bëgg yow sunu baay, waaye mësuñoo liir benn leetar." Kon nag njabootuk waa ji sànko nañ, seen wayjur wu jigéen génn àdduna, te leen rekk moo ko waral, mooy ñàkk a liir leetar yi leen seen baay yónnee. Loolu rekk moo yàq seen àdduna ba tax seen wayjur wu jigéen génn na ci àdduna. Kon yéen samay bokki jullit, jàngat bi mooy ni famille bi jëflanteeg leetaru seen baay yi ba mu yàq seen àdduna, ñu baree baree bare ci ñun noonu la ñuy jëflanteeg leetar bii nu Yàlla yónnee, muy Alquraanul Karim. Ñu baree bare ci ñun, koo ci dem këram di nga fekk ci saalam téereb Alquraan, wala ci néegam mbaa ci otoom. Am ñu ko bëgg di wane ne dañoo bëgg Alquraan, def ko profil Facebook wala WhatsApp. Waaye koo ci laaj kañ la gëj a ubbi Alquraan di ko jàng, xamut ñaata fan la wala ñaata weer la wala sax ñaata at la. Te kenn ku nekk ci ñun, koo fekk këram, mi ngi sëgg ci portable am, nekk ci WhatsApp am wala ci Facebook am wala TikTok wala YouTube. Te wallahi alazim, li fekk ñi ngi wan Alquran ginnaaw, ci sànku ak ci yàqu rekk lu ñuy dëkk. Yàlla suñ Borom bi nee na: "Wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan dankaa." Yàlla nee na képp ku dummóoyu sama Alquran ji, dana dund dund gu métte métte métti fii ci àdduna. Nañu ko bokk bàyyi xel.